Ñu may la ngay jàpp julli. Su fekkee ne ci liggéey bi ngay liggéey amoo possibilité boobu, parce que non, y a des différences. Ah, ma jigéen, par exemple, maa ngi lay nuyu. Falilou Diagne, maa ngi lay nuyu aussi. Ba tey après nga fàttali ma ko. Sweet Tiger, maa ngi lay nuyu. Macha Allah. Pape Touba Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Ci Alxuraan, dem leen surat 5 verset 6, surat 5 verset 6. Yàlla dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum ila alkaabayni. Loolu la Yàlla jàngale, mooy nekk ci surat 5 verset 6. I waay yuusa, ah waaw, mais yow yuusa, d'accord, yow koy silla na la dàqal, waaye man saa xaw ma dàqal silla. Yow it nag sa waay, yow kay na la loolu dàqal, waaye man lii moo ma dàqal. Non, soo ko waxee ñu bañ, mën ngaa toog julli su fekkee da ngay toog di liggéey, mën ngaa taxaw julli fekkee da ngay taxaw di liggéey. Loolu c'est pas compliqué. Ah, ça veut dire que diine compliqué wu la. Non, fay baru kii jus d'orange, fay baru julli saxul de. Julli amul bor, ndax Yàlla lebalul la julli. Yàlla dana julli ci waxtoom, leblewul, ci waxtu wi la wax. Saxul de jus d'orange, loolu saxul de. Si avion bi da ngay toog julli. Lu ko Yàlla wax: fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Surat 2 verset 239. Mën nga commencé ci 238 yegg ba ci 239. Surat 2 verset 239. 238 bi nee na: xaafizu, Sahid Sall baa ngay nuyu, xaafizu ala salawaati wassalaati alwusta wa xuumu lillahi qaanitiin fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Maanaam julli war ak julli di tànku, ñaar yépp lu Yàlla jàngee la. Modou Jànqa transporteur, maa ngi lay nuyu. Pape Malle, Pape Malle, xanaa dangaa toog lu yàgg séenoo ma. Jërëjëf Saïd Sall.
Waaw, maa ngi lay ziar, xaw naa laa seetlu.
Waaye man de so xam nga man damaa foog ne seen waa jooju gaz moom mooy ñaan ma bañ a toog si nag. Xam naa day ñaan, waaw, day ñaan Cheikh Mbacke Yàlla bu mu live. Waaye Cheikh Mbacke loolu teewu koo live de sa waay moom na. Laa ikraha fi diin, toujours trace mooy diina amul forcé. Macha Allah, Pape Malle baa ngi lay nuyu. Non, xaar xaar, Pape Malle. Kii mu ne: si l'employeur refuse qu'on prie. Employeur bi du Yàlla, benn liggéey amu fi. Te employeur bi sax naka lay refuser ngay prier alors que loolu sa gëm-gëm la? Loolu fan nga koy fekk si? Loolu Sénégal la am wala fan la am? Loolu c'est tubaab bi dañ koy def parce que foofu maanaam comme li ñu wax, maam li ñuy wax liberté de culte dafa am. Nit ki maam jullit nga, waruñ ne interdire ngay julli. Su leen neexee ñu ne entreprise bi ngay liggéeyee wala fi ngay liggéeyee amul salle de prière, loolu c'est possible. Mais xanaa su fekkee da nga am bureau, mënuñ la tere nga julli sa bureau, loolu c'est impossible. Ak it ban liggéey ngay gis bu amul pause quand même? Yooyu yëpp problème la, gars yi. Loolu problème la de. Pape Malle, bismillah. El Hadj Coulibaly, maa ngi lay nuyu. Cheikh Diouf, jërëjëf Cheikh Diouf. Le penseur, sangu farata. Sangu farata mooy lan? Yàlla sangu rek la la wax, soo paree sangu. Ah, ku dul julli luy àtteem? Yàlla dane julli daal dogal bu ñu waxtu la ci ñi gëm. Léegi nag ku dul julli, ngëmam lay teg ci table. Fekkee bi muy wax ci julli lan la wax? Inna solata. Léegi nag nit ki, xam nga Yàlla ni muy jàngee dafa doy waar. Gis nga moom yi muy wax, sag ngëm ngay jël teg ko ci table ji. Soo gëmee da ngay jëfe, soo gëmul ko def. Yow koo gëm, yow kat nga gëm, koo gëm.
Ban Yàlla nga gëm? Du Yàlla. Non, non, non. Ahmad wala alhamd, amul ku wax loolu de. Lekkee loxo gauche dafa xaraam. Non, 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 loolu du waxu Yàlla. Alkoki Njaay Tuuba. Non, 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 biir, non, non, non. Zahra, man mii sax damaa tardé. Zahra, man 22 heures laa fi ñëw daanaka, 22 heures yu teg sax. Ah waa, d'accord. Jàpp mu tiim, soo mënul jàpp nga tiim. Tiim, Yàlla waxul ab xeer, Yàlla surface la wax. Fa tayammamu saidan tayyiba, nga dàkk pàkk bu laab, surface bu laab, non, pàkk bu teey, pàkk bu teey sax la Yàlla wax, boo xam ne ñeme nga cee def loolu. Alxuraan, Alxuraan, maam li Yàlla di utiliser, c'est extraordinaire. Xam nga doo fekk barab bu am ay poussière nga dem di def nii. Sa'idan tayyiba, pàkk bu teey mooy foo xam ne par exemple yow nëxul ci yow, maanaam yow sa bopp, maanaam ñeme nga faa def loolu wala mën nga faa def loolu, ni Yàlla di jàngalee ci Alxuraan. Non, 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 biir, non, pas du tout. Issa Jara Aw, maa ngi lay nuyu. Laa yow loolu, Issa Jara Aw mu ne ndax ku lekk sa xaalis fii ndax dina ko fay yowmal xiyaam? Xam nga Yàlla lu mu wax? Surat 4 verset 29: yaa ayuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taraadin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima wa man yafal dhalika, ca aaya 30 ba, wa man yafal dhalika udwaanan wa zulman fa sawfa nuslihi naara wa kaana dhalika ala Allahi yasira. Lii nag dégg guma seen waaraatekat yi di ko wax. Isa xam nga ne lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte? Isa xam ngeen loolu? Lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte. Lii est-ce que xamoon ngeen ko? Est-ce que xam ngeen ne lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte? Est-ce que xamoon ngeen loolu? Xamu leen ko woon? Lu doy waar a ngi nii nag. Man duma dégg gaay yi di ko wax, parce que ñun suñ dëkk yi, waaye Adja Zeynab la wax ko rek, nee na moom dootul fayee ko ku ko yoral xaalis. Ah, kooku de day nelaw. Wax bu contredire Alxuraan kay ca mbalit ma la jëm. Wax bu contredire Alxuraan ca mbalit ma la jëm. Muslim, xama woon loolu de, lu doy waar a ngi noonu. Lekk alalu nit ci neen. Pape Malick, s'il te plaît, kiiwal ma ñaari aaya yooyu, suura 4 verset 29 ak verset 30. Suura 4 verset 29 ak verset 30. Ah, gis nga nag, lii nag moo war a nekk sujet Sénégal. Xam nga Sénégal yi du dara ci ñoom. Lekk alalu nit ci neen la ñuy def. Ba mu gaa yi nekk ci nguur di lekk alalu réew mi di ci noos. Weesu na garaaw. Yow moomu di wax kan la ci le Sénégalais? Lu garaaw a garaaw a garaaw la. Macha Allah, jërëjëf Bakar Cheikh Muslim, maa ngi lay nuyu yow aussi. Neen mooy ci lu teguwul fenn rek, lekk alalu nit ci lu teguwul fenn. Incha Allah, incha Allah.
Sa xaalis papa rek du sa xaalis. Ah, sa papa fekkee mu ngi dund, sa xaalis papa du sa xaalis. Ah, lekk sa xaalis papa, waaw, da ngay lekk sa xaalis papa. Sa xaalis papa du sa xaalis. Ah, Modou Diankha, yaa ngi soog a yëg lii. Lii wax naa ko pourtant ci live bu Cheikh Ahmed, je crois bien. Good afternoon, sëñ Modou Cissé. Waaw, soo ki astu kon na xaru naa. Astu, demal Nema TV nga maam ci YouTube, nga recherche vidéo 27 ak 28, di nga gis lépp lu ci aju, incha Allah. Astu, jërëjëf. Ki la volé deux terrains, yóbbu ko ci yoon, mu jox la say terrain. Loolu teguwul fenn. Ki la volé deux terrains, yóbbu ko ci yoon, mu fay la say terrain. Umayma, maa ngi lay nuyu. Yëpp a yam balis. Bàyyi lekk sa xaalisu jëkkër fekkee da nga koy def. Ah, Yàlla daal, Yàlla kii léegi même 100 francs, ah, 100 francs yu bari, c'est de l'argent. Da ngay dem ci gars yi ay weccet, ñu naan ah, lii de di kii lañ ñuy weccet, li mu dërëm moo ci des. Ah, wala nga may ma ko may la. Moo tax gisoon naa ay jamono yenn borom boutique yi suñ ne mënta wecc yi ay dërëm wala nangam, dañ lay jox ay tàngal wala ñu jox la loo xam ne day jar dërëm. Ah, macha Allah, gis ngeen aaya ya ma aaya yaa ngi nii. Léegi liir leen, macha Allah, nii sax baax na. Liir leen, ma wax ko ci français. Mu ne: ô les croyants, que les uns d'entre vous ne mangent pas les biens des autres illégalement, mais qu'il y ait du négoce légal. Légal bi entre parenthèses bokku ci quoi, mais qu'il y ait du négoce, ça veut dire que loo xam ne jëflante, jënd ak jaay, ci loolu lay nekk, waaye pas nga lekk xaalis nit ki ci neen. Te su waxee maam nit ni nga mën a lekkee xaalisam, ni nga mën a lekkee xaalisam mooy ngeen di jëflante. Comme yow ngay jaay, moom mu ñëw jënd, da ngaa jaay mu jënd, wala mu nekk loo xam ne jëflante, mu ne may naa la wala xeet yooyu, waaye loo xam ne tegoo ko fenn nii fenn. Mu ne mais qu'il y ait du négoce entre vous par consentement mutuel. Yéen a ngi dégg? Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Loolu la Yàlla wax. Mu teg ci ne et ne vous tuez pas vous-même, mooy li ñuy wax xaru. Allah en vérité est miséricordieux envers vous. Mu dem ba ca suuf, mu indi nag aaya bi: wa man yafaal zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naara wa kaana zalika ala Allahi yasira. Et quiconque ku lekk alalu nit ci neen ak ki xaru, ñoom la Yàlla di waxal ci ñaari aaya yi. Mu ne et quiconque commet cela par excès et par iniquité, nous le jetterons au feu. Voilà qui est facile pour Allah. Xanaa lii leer na, lii leer na, dafa mel ni lii leer na de, wala ah? Non, yaa bëgg, non, yaa bëgg.
Musuma ci bàyyi xel ah.
Ah.
Musuma bàyyi xel ci li ngay maanaam aay yi di nga ko romb, di nga ko di nga xam quoi, mais maanaam comme ni nga ko tàqalee nii, c'était pas évident quoi.
Ñoo bokk àtte de. Lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte. Te Sénégal ñoo gën a ragal xaru yii. Ku ragal safara nga, ku xaru safara nga jëm, ku lekk alalu nit ci safara nga jëm. Yaa ngi dégg bu baax. Te Sénégal ñoo gën a ragal xaru ci àdduna bi. Ñëpp a ci yem ayu ñëpp, jëkkër ak papa ak ñëpp a ci yem, ñëpp a ngi ci biir. Ñëpp, jëkkër ju nay ak paa bu nayee ca yem. Seen xaalis ñoo ko moom, soo leen deexee nay, seen yoon neew ci. Nay feebar la, waaye nag ñoo moom seen xaalis. Ku doon ko dégg, da ngay xuloog moom ci xaalis am wala nangam, loolu jaaduwul. Lii nag jàngale leen ko ci réew mi, mu maam mu tas. Xamal leen ne ñëpp ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Waaw kay, tiit nag muy soog a jot, rawatina ci réew mi mel ni Sénégal fii nii. Xam nga Sénégal, non, mais ci réew mu xoromu la quoi, dëkk bii nii. Comp yëpp a yem ayu, amul comp, amul dara.
Nit ki xaalisam xaalisam la, mun leen ci dara. Yàlla daal lii la wax. Yàlla boobu lii la wax, lu leer la. Yàlla li wax kenn mënu ci dara. Non, dépense nuñ koy sàccee, dépense ku góor ki da ko war a joxe. Yépp a garaaw. Dégg nga Shura Fall mu ne sàcc sa jëkkër daal garaawul, dégg nga. Ah, man de sama yoon new ci lii, Yàllaa ko wax. Lii moom, lii nii, lii dafa war a yaatu. Ah, ba tey ci biir lay dugg. Yoreel nit xaalisam na doo ko fay. Yépp a ci bokk yam. Carte bancaire, ah, les cartes bancaires looy lekk xaalis bi léegi carte bi ngay lekk wala xaalis ba ca nekk ngay lekk? Looy lekk léegi, looy lekk yow kii Zahra? Zahra, ndax carte ba ngay lekk, carte bi ngay jël di yëy? Jëloo carte bi di yëy de, defoo loolu. Jëloo carte bi di yëy. Yow da ngay dem di génnee xaalis wala ngay def say achat. Ku lekk ba pare nga dem jéggalu ji, waxal li nga def. Ku lekk ba pare ne ah, bis sàngam de lekkoon naa sa xaalis. Su la fayee ko nga dem di jënti fay ko. Su la waxee ne ah, macha Allah, lii sax kontaan naa ci def dema kon xaru naa ba tàyyi, sama xel ñaaw na. Déggal xaalis mu ne yaa ngi yàq live bi. Macha Allah, Lamine Sonko Jeeju, ah, dama liir ko Sita Sarr. Non, posté ko suba, surat 4 verset 29 ak verset 30. Léegi Sénégal kay jeex na. Lii nag mooy feebaru Sénégal, anarchie, l'empire. Waaw kay, waaw kay, l'empire. Tey émission bi du am teewlu. L'empire, l'empire nag sujet yu am solo yaa ngi nii. Yow xeet sujet yi nga bëgg moom. Yow xeet sujet yi nga bëgg, sujet yaa ngi nii nag. Léegi yaa ngi tiital, ah, njàngaleem Yàlla laa wax de, njàngaleem Yàlla da laa wax, waxuma sama waxu bopp. Aaya laa wax, gars yi affiché. Pape ma léegi nii affiché na lii, c'est clair. Waaw, lii daal c'est clair moom. Ah, ku ñu triande yow sa xel dal na. Adja Zeynab moom nee na dootul fayeeku. Adja Zeynab moom nee na dootul fayeeku moom. Nee na ku ko yoral xaalis mu bàyyi la ca biir. Léegi nag yow ak safara la. Yàllaa ko wax. Alxuraan la, mu ngi nii. Surat 4 verset 29 ak verset 30. Jëf yi ci verset 29 bi la nekk, verset 30 bi ci la sentence bi nekk. Ah, c'est clair, ah, c'est clair. Lii moom, lii moom lu leer la. Lii moom lu leer la. Kenn ku ci ne mën na ko xoolal boppam. Maam lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte. Lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte. Lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte. Léegi nag na kenn ku ci ne nag xool boppam. Te sujet yi mooy li am solo, ndax réew mi dañ koy fowe. Nit dalay leb du la fay. Moustapha, su dangay dem Niama TV YouTube nga xool vidéo 27, vidéo 28, vidéo 27, vidéo 28. Te loolu ñun suñu réew mi fii dañ koy fowe. Loolu ñun suñu réew mi fii dañ koy fowe. Non, xam nga, par exemple nit ki su la yorelee nga fayeeku ko, mu ne man fayuma la, wala muy def ay manœuvre, wala des fois ñu créer la ay problème ngir rek bañ la fay. Bàyyi ko Yàlla, diggante moom ak boromam la, ndax Yàlla am na lu mu wax ci loolu ba pare. Macha Allah, jërëjëf from Sénégal, maa ngi lay nuyu. Yàlla am na lu mu wax ci loolu ba pare. Léegi nag moom, même su fekkee daf moom jàpp na ne lekk na sa xaalis di dara du ci xew. Léegi su demee ci bis penc lii la fay fekk, Yàlla moom lii la ci wax: wa man yafaal zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naaran wa kaana zalika ala Allahi yasira. Lii kay li Yàlla wax dafa leer. Ah, c'est ça, da ngay dénkaane sax ñu lekk ko. Ba tey Yàlla la wax: inna alladina Yaakuluuna amwaalal yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Boobu ba tey ca la bokk. Ñi nga xam ne tamit dañuy lekk alalu jirim, Yàlla mu ne loolu ñuy lekk noonu safara la ci ñoom, te ëllëg safara lañ jëm. Loolu mu ngi nekk ci surat 4 verset 10. Surat 4, comme wàllu bor ak xaru, non pas bor, maanaam lekk alalu nit ci neen ak xaru. Surat 4 verset 29 ak verset 30. Lekk alalu jirim, loolu surat 4 verset 10. Surat 4 verset 10. Non, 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 il n'est pas dans le Coran. Eau Zamzam n'est pas dans le Coran. Ibrahima Berete, c'est pas dans le Coran. Lekk sa alalu doom sans son consentement et refuser de rembourser nag. Yàlla daal bi mu wax, xam nga lu mu wax? Yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Yaa ayyuha alladina amanu la wax. Moom teel naa bàyyiloo xel ñi gëm, wax leen lam leen di wax. Lekk alalu nit ci neen, ku ko mën a lekk nag, ku mën a doon lekk alalu nit ci neen daal ak xaru ñoo bokkub àtte. Ñoo bokkub àtte de.
Man moom xam naa ni.
Waaw.
Maay fàttaliku ne ko maay fàttaliku daaw. Ñu ngi woon ci ay live, maa ngi doon am na benn soxna su daan yéeg fii, Aïcha. Ci live bi.
Waaw, daa naa ko gis ci seen kii ma jiri xoma.
Waa kay.
Waaw.
Naa ko xam naa ginaar yi ma war a fay moom, yaakaar naa ne.
Dalaa yoral ay ginaar?
Non, man maa yore la ay ginaar kay.
Yow moom moo la yoreel ay ginaar wala yow yaa ko yoreel ay ginaar?
Non, man maa yoreel ay ginaar.
Ah, léegi da nga koo gisatul wala?
Ah, moom kay li may wax nii ëpp na, est-ce que ëppul 20 at?
Est-ce que ëppul?
20 at.
Ah, kon moom bi nga ko xamee yàgg na kooku noonu.
Non, man maa war a jox man ay ginaar, dama ko war a jox dit maanaam loolu dañ ci doon waxtaan ci kaw live bi daal.
Ah, d'accord.
Mu ma ciy tooñ ndax bi ñu gisee non, la am leçon la rek pour ñi nga xam Koo xam ne maanaam bëgg ngaa jël yoon bi.
Xam naa, xam naa, xam naa. Dëgg la.
Bi ma nekkoon man, nga xam ne dama daan xool ginaar yi baax yi rek jamono yi ma nekkee ci benn bërëb boo xam ne foofu ginaar yi dañ daan taxawaal rek comme xay dàq jàpp yi.
Non, dàq jàpp, ah, loolu la.
Am benn.
Non, jaar jaar la rek, jaar jaar la.
Maanaam am benn maire bu baax bu daan yar ginaar yu baax sax, macha Allah, bu yaree ba mu baax daal.
Am benn meer bu baax bu daan yar ginaar yu baax.
Waaw, macha Allah daal, ma ne ko daal lii daal su ma xëyee rek daal ciy ndekkee benn. Ah, xam naa ne. Macha Allah, xam naa daal ginaar yi war naa ko fay. Xaw ma xam mer bi laa koy fay wala damay dem xooli wëri doom yi wala sët yi, kan laa ko ciy fay.
Ah, wëri ko de, wëri ko de.
Non, lii kay jar naa wëri moom, ñaari aay yi koo gis moom jar naa doxat ay kilomètres.
Man de am naa benn xarit, am naa benn xarit boo xam ne dégg nga kii, dégg nga ayu nee na, dégg nga ayu nee na nga moom nee na na nga moytu sax ay plume. Dama am benn xarit boo xam ne moom bijoutier la. Nee na dafa nekkoon ci dëkku naar yi doon liggéey. Léegi nag bi muy liggéey jamono boobu maanaam or demeewul noonu. Exemple bu am solo la nag. Nee na boobu or cherul woon loolu. Gars yi nag dañ ko daan indil ay kilo or mu leen ko daan liggéeyal. Mu ne nag souvent gars yi li ñuy indi ci or ñoom seen bopp duñ ko peser, waaye moom lu ñëw da koy peser, xam na lu mu toll. Léegi day xalaat ne gars yi xamuñ liñ indi nu mu toll. Léegi nag mu ne Saa yi ñu ko indilee dara rek, comme gars yi day sóor, gars yi xamuñ nu affaire bi toll, day am lu muy téq. Waaye moom li muy téq tout le temps xam na, moom xam na ko quoi, xam na nu mu toll. Nee na mu koy def lu yàgg. Mu ne jamono boobu or mu ngi doon, gramme bi mu ngi doon jar 5 dollars. Gramme bi mu ngi doon jar 5 dollars. Macha Allah, Mataba Diallo, maa ngi lay nuyu. Non, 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 c'est pas obligatoire. Mata Diallo ci Mataba Diallo, c'est pas obligatoire. Waaw, non, xaaral ba ñëw rek. Waa ji mu ne mu def loolu lu yàgg, mais teewul moom quantité bi mu leen yoreloon moom xamoon na ko moom, ndax lépp da daan bind. Li gars yi daan indi, saa yi ñu ko indee moom da koy peser. Moom su ko peser xam na kii lim indi ni mu toll, waaye teewul da daan téq moom. Te mu ne boobu mu ngi doon jar, gramme bi mu ngi doon jar 5 dollars. Loolu yàgg na, loolu li muy wax presque war na mat ay 30 ans lay wax. Yàgg non, yàgg na. Léegi mu ne, ah, sëñ Saliou Fall, maa ngi lay nuyu lu baree bari. Léegi mu ne mu koy def, di ko def, di ko def, di ko def, ba Yàlla dogal benn jamono mu bàyyi ko foofu, jugee foofu dem beneen dëkk boo xam ne moo ëpp doole dëkk bi mu newoon. Nee na bi mu fa nekkee ab dur, mu nekk fa ab durée, dem ba mu yàgg xel mi di ko indilaat li nga xam ne moom la daan jëf ci or yooyu, mais teewul moo ngi yoroon lépp, kenn ku ci ne lam la yoreloon xam na ko. Léegi mu ne bi mu demee loolu topp ko di ko sonal, di ko sonal, di ko sonal, di ko sonal ba mu yàgg, mu ne lii daal moom dafa war a fexe ba jot ñooñu, maanaam ngir mën leen a fay seen alal jooju. Léegi Yàlla dogal bu ne benn jour mu am ku mu woo, koo xam ne yoroon na numéro am ca fa mu newoon, mu jot kooku. Bi mu ko jotee ñu waxtaan ba mu yàgg, mu ne ko man diw laa soxla woon. Soña Fall, maa ngi lay nuyu. Ah non, non, mais il s'est repenti, c'est lui qui parle. Mais quand même, il doit rembourser aussi. Mais quand même, il doit rembourser. Ok. Pape Malick, déglu nante nee na je parle de l'ancien voleur de Guinard, il s'est repenti, j'espère. Mais non, mais c'est lui qui parle. Moom il s'est repenti, mais daa war a fay.
Ñaari aaya yi ñëw na. Mu kay xanaa ñu xool ñuy demee ci série rek waaye.
Li ngay wax noonu dafa mel dafa xewoon de. Gars yi am na sa tur bi ñu ko tuddee woon. Ñun bi ñu gën a nekk xale, samay mag man ak seeni xarit, ñoom daan nañ def loolu. Ñoom ay bëy lañ daan jàpp, bëy. Ñoom dañ ko daan def surtout les week-ends nii, les samedis, bëy yi taxawaalu bu njëkk ba. Xam nga léegi loolu amatul, mais bu njëkk ba nga gis nit ñi dañu daan bàyyi seen bëy yi ñuy taxawaalu ci mbedd yi, di jugee ay koñ yu sori di wër. Mais ñoom ay bëy lañ daan jàpp ñoom di ko def. Non, man maa ngi fàtte tur bi, xaw ma kan moo jàpp ci tur boobu quoi. Waaw kay, sequin, macha Allah, sequin lañ koy wax. Ñoom loolu lañ daan def, ñoom loolu lañ daan def, ñoom loolu lañ daan def quoi. Ñoom comme surtout sax maam les samedi nii lañ ko daan gën a def. Nga xam ne dañuy fexe ba jàpp benn bëy, suñ jàppee bëy guddi gi ñoom ca la ñuy noos. Loolu samay mag ak seen xarit ñoom daan nañ ko def, mais ñoom bëy lañ daan jàpp. Man nag boobu maa ngi ca daara ja, jotuma ca woon a lekk, xam naa. Mais yëgoon nañ loolu daal, xamoon nañ ko. Macha Allah. Léegi waa ji bi muy def loolu dem ba mu yàgg xel mi téye ko, ah, fay xaalis jàmbur rek de. Léegi déedéet kay Moustapha, su nga ba sonn. Ah, yow it kon léegi kon yow it lu mën a xew, yow it yor nga beneen oustaz nee na pulox la doon dóor ñaam bi. J'ai pas compris, hein. Ah, d'accord, d'accord. Ah, kottu weccet yëpp yëpp a ngi ci biir, ah, yëpp a ngi ci biir, ah, yëpp a ngi ci biir daal. Moom daal jël xaalis ci ñeen la Yàlla wax. Léegi mu ne bi Yàlla dogalee mu dem ba xel mi loolu nekk ci, Mu xool ba gis numéro kenn ci koo xam ne xamee moo xamoon na ko foofu. Nee na mu woote foofu, Yàlla dogal mu jot ko. Bi mu wootee ne ko man la diw. Mu ne ko diw man, mu expliqué ko bu aj na ko ah mais yow gëj nañ la dégg lépp bi nga fi jugee nangam nangam xeet boobu. Mu ne ko waaw. Léegi ñu waxtaan ba pare, mu ne ko man diw laa soxla woon. Mu ne ko ah diw nag fi mu nekk dafa sori. Mu ne ko ah xam naa ne dafa sori kay, mais moom laa soxla woon, même su fekkee jar na ko sax man ma yónnee la xaalis, su ko defee yow nga mën fa dem daal. Waaj na ko déedéet, amul problème, dinaa fexe ba dem fa. Mu ne ko léegi soo fa demee joxal ma ko sama numéro, waaye wax ko mu jox la. Non non, da ko wax ne ko soo demee maanaam jëlal ma numéro, man dinaa woote waat jël ko ci yow. Kooku ne ko d'accord, dinaa fa dem jour tel, léegi yow après da nga woote jour tel. Yàlla dogal kooku dem fa, ñu jox ko numéro bi, mu ñëwaat benn jour mu woote, waa ji jox ko numéro bi, mu woote fële ci saa si. Nee na bi mu wootee jot kooku, nga xam ne presque or yu bari yu mu daan jël ci oru kooku la bokkoon, ndax da ko daan liggéeyal kooku, bijouterie bu mag la yoroon, mais ñooñu ay naar lañ quoi. Léegi bi mu ko jotee mu wax ak moom, expliquer ko lim daan def moom. Naar bi ne ko ah, mu ne ko waaw. Naar bi ne ko léegi, mu ne ko waaye nag du yow rek, yow la ak keneen ak keneen ak keneen, ñoom it bëgg naa leen a jot, mais nag lu ci ëpp ci yow la woon. Mais naar bi ne ko léegi soo koy fay, fay bi naka lay demee? Soo koy fay, fay bi naka lay demee? Mu ne ko ah ci nan? Mu ne ko ndax danga koy fay ci prix gramme or ba ca booba wala prix gramme or bi léegi? Mu ne ko dama koy fay ci prix gramme oru léegi. Te mu ne moom ba mu koy jël 5 dollars la woon, jamono bi mu waxee da koy fay 16 dollars la, 16 dollars, presque triple bi, wala sax plus de la, wala sax plus, maanaam lu ëpp triple bi. Nee na lépp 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 bi mu ko boolee presque benn 18 millions la. Nee na presque lépp 18 millions la, lim leen yore lépp 18 millions CFA. Nee na jamono boobu yorul 18 millions yi, mais comme xam na somme bi mooy leen d'accord. Nee na Yàlla dogal fekk boobu mu ngi amoon benn terrain, benn terrain kese la amoon fii Sénégal. Ki may joxe exemple am du ñàkk sax moom dina seetaan live bi. 17 maa ngi lay nuyu. Nee na moom boobu jamono boobu yorul xaalis bi, mais am na benn terrain fii Sénégal. Mu wax nit ne ko terrain bii dama ko bëggoon a jaay ndax dafa am lu ma ci bëgg. Kooku ne ko man de, ki nga xam moom la daan dénk alalam, kooku ne ko man de am na ku ma wax ne ma moom ci boppam dafa bëgg terrain Sénégal, moom it mu ngi foofu nga nekk. Mu ne ko ah kon waxal ak moom. Léegi bi mu waxee ak waa ji, waa ji ne ko waa man de bëgg naa ko, waaye nag munuma la ko fayee Sénégal, fii laa la ko mën a fayee. Mu ne ma mbir mu doy waar moo ci am, ndax mu ne ma waa ji su ma ko fayee woon Sénégal ko noonu du ma mën a fay ñële, waaye su ma ko fayee foofu su boobaa dinaa xam naka laa leen koy yónnee. Nga gis Yàlla ni muy defaree. Waa ji ne ko foofu laa la ko mën a fayee ci ñoom fañ nekk. Mu ne ko am benn problème, loolu sax moo ma gënal. Yàlla dogal waa ji fay ko. Bi ko waa ji fayee xaalisam, noonu la fayee ñooñu seen xaalis ci gramme or bi lam doon jar ci jamono bi mu koy fay 16 dollars, te jamono bi nga xam ne moom la ko doon def 5 dollars la doon jar. Te kooku mu ngi dund de, ki def loolu du sax mag yu extraordinaire yooyu, du sax mag yooyu, te mu ngi dund. Xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Mentalité bii nag mooy mentalité bu am solo. Sujet bii sax dafa nekk sujet bu am solo, ndax nit dina bëgg lu baax, bëgg na gindeeku ci yoonu Yàlla, bëgg na jëriñu ci Yàlla boromam, mais dafa am loo xam ne ci wàllu Humanisme ak wàllu humanité, loolu mooy li koy defar, loolu mooy defar humanité, mooy defar nit ñi. Mooy yi nga xam ne dañ ko jàppee ay détails, jàppee ko ne ah du garaaw di mën naa koo dóor fii du ko yëg, mën naa koo nàngam du ko yëg. Déedéet, du foofu, du foofu de. Mën naa koo nàngam du ko yëg, déedéet, moom du yëg moom. Waaye dafa am ku tudd xabiir. Inna Allaha xabiirun bi ma taamaluun. Yàlla ku dëñ kumpa. Xam nga olof da ngay dégg fii, du sax olof, da ngay dégg fii Sénégal souvent, surtout génération yu mujj yi laa koy gën a dégg, dem souvent ci ñoom laa koy gën a dégg lu bare bare, ñuy wax diw dafa dëñ kumpa. Mais may leen loolu ñàkk dégg wolof la. Dëñ kumpa Yàllaa ko def. Nit day bañ kumpa, may leen bañ kumpa ak dëñ kumpa du benn. Yàlla moo dëñ kumpa, mooy moom amul kumpa. Nit nag day bañ kumpa, mooy buggul lu ko ump. Racine Sow maa ngi lay nuyu, c'est ça. Nit day bañ kumpa, Yàlla moom day dëñ kumpa, Yàlla moo dëñ kumpa moom. Ahmed Thiam maa ngi lay nuyu lu baree bari. Nit ki su yëgul xamul, moom yëgul xamul. Non, Yàlla waxu ci dara Moustapha. Waaye ki nga xam ne moom dara nëbbuwut ci moom, ki nga xam ne moom mooy alxabiir, mooy ku dëñ kumpa ki, kooku moom dara nëbbuwut ci moom. Jërëjëf Madior, maa ngi lay nuyu yow aussi. Jërëjëf Racine Sow. Ku bañ kumpa ki moom dara nëbbuwut ci moom. Wa man yafaal zalika udwanan wa zulman, Yàlla dane comme xaali ku maanaam ku def loola cig nooneel ak cig tooñ, ak cig tooñ. Xam nga nit comme léegi nit wax ne kii dafa jël sama, maanaam ci misaal, maanaam kii dafa jël sama alal te ma dafa ma kii dafa ma jaay doole jël sama alal, nga ne léegi damay récupérer sama alal. Yow dañ laa tooñ, nga ne dangay fayu. Yàlla nag ki def ci tooñ lay wax. Nga xam ne yow fi nga war a yem ci mbir mi yemoo fa, danga koo jéggi. Am na sama beneen cousin boo xam ne moom it macha allah Yàlla dogal na wàcc na liggéey. Am naa doom bu ci sama doom yu mujj yi koo xam ne moom laa ko tuddee. Sama doomu maam la, papaam moo ma daan jàngal, moo ma daan jàngal comme téere fiq yeeg, ci moom laa commencé comme ki ma jàngal alxuraan. Li ma commencé woon jàngal mooy Laxdari. Laxdari boobu sama maam boobu laa ko yeggalee ak yeneen téere yoo xam ne ci moom laa ko jàngee. Doomam nag koo xam ne sax moom it ci boppam sama xarit la woon, am na moo ma magoon, mais moom it ci boppam am na téere yu ma jàngal. Bàyyi la ci man, mais daanaka ay morom li ñu magante woon bëriwul, mu nekkoon sama xarit. Moom moomu tamit da daan def benn mbir. Ay nit macha allah da daan jàngale alxuraan, mokkaloon alxuraan mokkal bu jéggi dayoo, moom it mënoon a mokkal tout court rek, nga xam ne lu ne la daan mokkal moom it. Moom moomu tamit dañ ko daan dénk ay chantier. Ça veut dire que nit ñi dañ daan am ay chantier yu ñuy tabax di ko dénk. Xam nga fan yii ñu ngi wax rek, ngay gis nit dina nekk des fois bitim réew, am fi sa papa wala say mbokk wala sa nijaay wala nangam, nga bëgg fi kër, ñu ne léegi am nga chantier, ñu ñoom ngay jox, ñu ne dañ lay tabaxal. Man xam naa ku ma jege, koo xam ne sama mbokk mu ma jege, mu doon jaarale alalam ci kilifaam gu ko jege. Kilifa gi dem na ba wan ko photo kër gu pare, ne ko sa kër a nekk nii, ndax lim ko doon yónnee na mu bare. Te bi mu ñëwee far fam ko jëndal terrain bi baaxul, lam ko tabaxal baaxul, lam ko tabaxal sax parewul te baaxul en plus. Moom nag lim daan def, sama cousin boobu may wax, sama mbokk moomu, Comme soo demee di jënd matériel yi nga soxla pour tabax bi, des fois gars yi dañ lay wax ne la maanaam léegi ban prix nga bëgg a def. Moom danaan la defal prix li muy jar. Gars yi na ko non. Au début ñu ne ko non, parce que gars yi li ñuy def mooy soo ñëwee dafa am prix bu ñu lay bindal. Soo ñëwee léegi ñoom soo demee loolu nga leen di jox. Su ko defee après yow da nga fiy jaar ñu jox la sa wàll. Mooy leen déedéet, man nekkuma ci loolu. Bind leen prix normal, man loolu laa koy jox, man loolu laay joxe. Chantier yi mu daan yor yëpp doxalin boobu la ci yoroon. Vieux, maa ngi lay nuyu lu baree bari yow it. Mais dafa am ay détails yoo xam ne dafa am ay détails yoo xam ne Samsidine, maa ngi lay nuyu. User, li nga bind yëpp xaw ma ko, ah daf mel sa affaire bi. Léegi comme nii ma expliqué nii, détails yi ñuy wax ci aaya yi li mu wax, c'est ça. Non, non, mais Khady Mbengue, loolu mënoo ko contrôler parce que yow nekkoo fi, nit ki wóolu nga ko. Macha Allah, Mansour Anne, maa ngi lay nuyu di la ziar aussi. Yow le Muslim 221, maa ngi lay nuyu. Yow nekkoo fi. Alioune Diouf, maa ngi lay nuyu lu bari. Jiite Pam Maxet, maa ngi lay nuyu yow aussi. Pape Samba Cissé, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Ziguinchor. Woyaa yoo, maa ngi lay nuyu. Sa tur bi nag daa xaw a nuru aw yuuxu nag. Maanaam yow nekkoo fi, yaa ngi bitim réew. Nga gis nga nit wóolu nga ko, nga ne léegi da nga bëgg mu topp tool la yow sab chantier. Ibrahima Ndiaye, maa ngi lay nuyu lu baree bari. Moom mu lay jam-jam waa jam-jam, maa ngi lay nuyu. Yow moom mu lay topp tool chantier bi ba pare di ci def yenn yooyu, moom ak les commerçants. Xam nga yow mën nga bañ a xam, moom ak les grossistes mën na nekk ci loolu te yow doo xam exact. Zenos Primes, maa ngi lay nuyu. Mais sujet bi lu tax mu am solo, na ñëpp delluwaat foofu. Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu. Surat 4 verset 29 ak verset 30. Parce que ñun suñu société, jërëjëf laay seen, suñu société, Ahmad Ba, Ahmad Ba, maa ngi lay nuyu. Suñu société, non, non, Rokhaya Cissé, loolu saxul, loolu ay wax la rek. Maanaam ku génn àdduna, Yàlla di wax li tunzira man kaana hayyan, Yàlla di wane ne alxuraan ngir kii dund la, maa ngir xupp kii dund la. Nit ku dee moom lu cay yoonam, ngir xupp kii dund la. Kii dund moo am soxla ci alxuraan, ku dee amu ca soxla. Suñu société, Muslim Junior xawma, maanaam ñun suñu société dafa am ay détails yoo xam ne dañ koy fowe. Dafa am ay détails yoo xam ne dañ koy soofantal te mu nekk ay affaires yu garaaw, surtout rawatina ci wàllu, da ngeen dégg souvent commerçant yi, moo xam commerçant yi wala commerçant yi, li ñuy wax: man de dama doon commerce, waaye li ma doon liggéey dañ koo, nu mu tudd, waaye dañ koo leb ba mu jeex. Dañ koo leb ba mu jeex. Loolu moo ma daaneel. Te dafa am nit ñoo xam ne dañoo am fitu leb. Dafa am nit ñu mel noonu, am fitu leb, fitu leb, fitu leb. Dafa am de fitu leb, dafa am nit ñu ko am. Te am na ñoo xam ne ba ñuy lebit fasuñu yéene fay. Fan yii rek dafa am sama benn baay, moom it xam naa dina seetaan waxtaan wi. Mu ne des fois day am ñuy ñëw di leen leb ay xeetu leb yoo xam ne liñ leen di leb, somme yi ñu leen di leb, ñi leen koy leb xam nañ ne mënuñ koo fay. Ma ne ko kon yow da ngay maye. Te mu ne léegi suñ ko lebee duñ ko fay. Biñ ciy wax, dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne nit su lebee lu mu mënta fay xelam day dal, su lebee lu mu mën a fay ci lay xalaat, maa su lebee lu mu mënta fay ci lay xalaat a fay, waaye su lebee lu mu mënta fay xelam day dal.
Ma ne ko yow nooy xamee ne nit kii lim lay leb leer na ne mënu koo fay nga koy lebal? Ma ne ko loolu yenuwul maanaa. Ma ne ko loolu yenuwul maanaa. Mais fam nit ñoo xam ne dañoo am fitul leb, dañoo am fitul leb. Ñu lay gis sax même ba ci daara ji nii sax, da ngay gis par exemple ñoo xam ne maanaam dañ fi indi seen njaboot, même su weer deewee, maanaam suñ toogee benn date bi, ki nga xam ne mooy gérer loolu, su leen woowee laaj leen, da ngay gis day mel da leen frustré. Des fois da ngay dégg ñu naan ah diw de moom dafa bëggee moom, te laaju leen dara lu dul loo xam ne dañ koo war a def te délai bi passé. Mais da lay wan fi nit ñi nekk, maanaam nit ñi seen bopp foofu lañ nekk ñoom. Maanaam mën nañ consommer, mais la war ci consommation ba day diis ci ñoom. Mën nañ jëfandikoo benn service, mais des fois li war ci ñoom ci service boobu day jafe ci ñoom. Loolu day jafe ci ñoom. Yooyu nag c'est des problèmes yoo xam ne yu fi nekk la, ay problèmes yu fi nekk la. Ça veut dire que ñun dans nos sociétés dafa am ay mbir yoo xam ne dañ koy fowee, te dañoo wax ne ñun gëm nañ Yàlla. Samba Touré maa ngi lay nuyu. Te dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, te mbir yooyu ñuy fowee, gars yi suñ gënee mën a tapoter, ah wala boobu affaire bi moo xaw a doy waar. Non, tapoter leen mu gën a yéeg ah kii, s'il vous plaît. Xam naa damaa ragal ne tey sujet bi, maanaam sujet bi ci boppam moo xaw a kii quoi. Gars yi dafa mel ni sujet bi xaw na leen a wàññi tuuti. Ñii gars yi suñ mënee aimé ci YouTube bi ah.
Ñaari aay yi nag dafa, ñaari aay yi moom ku ko xool foog nga xaw a kii de. Man dama cee war a lancer waale sama kii sax, sama message sax gars yi ngir aaya bi soo mun a ñëw.
Ah, comme ci nan?
Ndax man tamit ñi ma war a jox fi mu toll nii, ñi nga xam ne ñoo ma war a jox.
Waaw.
Nañ jàng ñaari aaya yi boobu. Ñu ngi bëgg a yàgg de, dañ ñëw, dañ jàng ñaari aaya yi tamit.
Ah, xam naa daal su fekkee ne gëm nañ aaya yi, fekkee ne gëm nañ aaya yi moom dinañ ñëw. Macha Allah, jërëjëf Line Cissé. Mais gis nga Pape Malle, Sénégal ragal xaru. Te Moustapha nee na nga fay ginaar yi ba pare, Moustapha.
Non, maa ngi koy compter, nee ko maa ngi compter ginaar yi, jeexal pareegu ko.
Maanaam yow ci prix bu njëkk ba ngay fay wala prix bu mujj bi?
Baa ma compter ba pare rek, baa ma compter ginaar yi ba pare.
Non mais il va bien, il va bien. Xëy non moom xëy na sax moo ngi déglu, xëy na sax moo ngi déglu, macha Allah. Mais problème bi foofu la nekk. Sénégal dañoo ragal xaru, mais tamit dañoo ñemee lekk alalu jàmbur. Dañoo ragal xaru ba da ngay dégg ñu naan yii ku xaru safara nga jëm. C'est vrai, ku xaru safara nga jëm, Yàllaa ko wax. Waaye ku lekk alalu nit ci nee nit safara nga jëm. Ci benn aaya yi waxoon naa ci laay jën dafa Cheikh Ahmed, ci benn aaya ci la Yàlla wax, ci benn aaya rek de, benn aaya, ci benn aaya ci la Yàlla wax xaru. Te Yàlla balaa muy wax xaru, lekk alalu nit ci neen la njëkk a wax. Benn aaya, lekk alalu nit ci neen la Yàlla njëkk a wax, doog a wax xaru. Nga gis ni Yàlla jàngalee sax dafa am xikma bu ci am. Xam nga xaru dañ ko diisal, mais lekk alalu nit ci neen dañ ko woyofal. Yàlla jiital lekk alalu nit ci neen ba pare doog a wax xaru. Nga xam ne yow da ngay jéggi li lay wan na sax malhonnêteté intellectuelle bi nekk ci nit ñi depuis toujours, da nga koy jàngat ci aaya bi. Da ngay dégg ñuy ñëw naan ku xaru safara nga jëm, dañ koo fa ay ku xaru safara nga jëm, Yàlla nee na ku xaru nangam. Te Yàlla balaa mu laa tudd xaru yow, lekk alalu nit ci neen la jiital.
Te lekk alalu nit ci neen du dara ci suñ société, waaye xaru moom dañ koo réyal, te moo ne ñoom ñaaree ànd. Jërëjëf Zeyna. Ah, c'est ça, ingénieur. Ce qui est bizarre, personne n'a jamais parlé de ça. Lu doy waar, parce que lii doo ko dégg. Man maa ngi koy wax bi may commencé, ma ne mosuma dégg lii nag. Lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte ci diine, ci lislaam. Lekk alalu nit ci neen, macha Allah. Xam nga islaam lii mooy wane sax dëggi-dëggi islaam, maanaam islaam naka la bëgg ñi gëm dundee ko. Li ñuy wax naan ki gëm, da ngay dégg oustaz dañuy waaraate, ñu naan yonent bi moo ko waxoon, ki gëm mooy koo xam ne julli de dañuy mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom, mucc ci nàngam. Abul Maali, maa ngi lay nuyu yow it, macha Allah, jërëjëf. Maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Yow nag mbaa yaa ngi ci jàmm? Da ngay dégg loolu. Léegi ndax nit ki mucc ci yow waru caa bokk nga bañ a lekk alalam ci neen? Est-ce que su fekkoon ne nit ñi ñi gëm ñu ngi moytandiku di lekk alalu nit ci neen, est-ce que konoon sàcc dana am? Lii mooy base bi. Ah, ça veut dire que maanaam problème d'insécurité yi am ba tax nit ñi di def ay vidéo de surveillance, di tax ba nit ñi presque di def yu baree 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 bare. Su fekkoon ne nit ñi dañoo wax ne dañoo gëm te muy dëgg ca ñoom, lii Yàlla wax ñu bàyyi ko xel, konoon duñ ci am soxla. Bamba, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu yow it lu baree bari, Bamba. C'est ça, c'est ça. Waa kay, macha Allah, c'est ça. Léegi nga ne suicide est personnel, mais par exemple jël xaalisu nit dafa mel ni ngay jéggi li ñu keneen, parce que day mel lu oyof ci yow quoi, du dara ci yow, mais suicide dalay laal yow. Ça veut dire que loolu mooy, loolu sax mooy égoïsme, loolu mooy égoïsme. Loolu maanaam c'est ça. Su ko politicien bi xamoon du këpp kees. Am na beneen aaya boo xam ne sax Yàlla day waxaat ci loolu, ñi nga xam ne dañuy ñëw day wax ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, mu ne li tudlu biha ilal xukkaami, yaakaar naa wa tudlu biha ilal xukkaami li taakulu fariqan min amwaali nnaas. Yaakaar naa noonu la ko waxee ci Alquran, suratu Baqara. Mooy ñi nga xam ne dañuy lekk alalu nit ñi ci neen, neexal ci maanaam comme ñi nga xam ne comme lu mel ni les gouvernants, wala par exemple neexal ci moo xam ñi nga xam ne ñoo jiite yoon, ngir lekk ab xaaj ci alalu nit ñi. Par exemple nga gis comme par exemple nit koo xam ne comme ki doon wax léegi ay terrain am, nga gis nit koo xam ne dafa fekk ay terrain yu fi nekk yàgg fi, nga ñëw jël terrain yooyu jaay, jël benn part jox ko ña nekk impôt et domaine, wala jox ko moo xam ay gendarmerie wala police, ngir léegi kee moom nga mën a lekk alalam ci num la soobee yow sans problème. Ñii këpp kees, kuy këpp kees su la leeroon ne yow al te sax alalu réew mi yépp, yow nit ñi ci réew mi yépp seen alal nga jël ne tungaañ dóor. Lii nag daa am na benn affaire bu may faral di wax fan yi, dinaa ci non arnaque. Arnaque kan la amal consentement ak kan ngay am consentement? Ah, c'est ça, muslim, keesu mbootaay gi, keesu daayira bi, keesu association bi, keesu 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 keesu. Mais sax kees kees yooyu sax dafa sori, loolu lu rëy la, ay entité la.
Waaye man ak yow, man ak yow nii rek nga dóor sama alal. Macha Allah, bii la Pape Malick, surat 2 verset 188, bii beneen la, mooy bi ma doon wax léegi: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila al xukkaami li taakulu fariqan min amwali nnaasi bil ismi wa antum taalamun. Surat 2 verset 188. Mu ne: et ne dévorez pas mutuellement et illicitement vos biens et ne vous en servez pas pour corrompre des juges pour vous permettre de dévorer une partie des biens des gens injustement et sciemment. Loolu yenn businessman yi, yenn xeetu entrepreneur yi, yenn li ñuy tuddee homme d'affaires, wala lu ñuy tuddee les politiciens, wala lu ñuy tuddee lu ne, ñu bari dañuy def même système bi. Même système bi gars yi dañ koy def. Yàlla day wax ne bu leen lekk seen alal seen diggante ci neen, ba noppi di ci geree ñi nga xam ne ñooy àttekat yi, di ci geree àttekat yi, ger ngir lekk ab xaaj ci alalu nit ñi ci tooñal te fekk ngeen xam ko. Ah, macha Allah, muslim gars yi ne alxuraan leerul, leeruk alxuraan moo leen arrangé wul. Non, courtier loolu maanaam loolu lu ñuy wax ba dégg wala man maa lay wutal, su ma la wutalee sama commission lii la, danga koy wax nit ki mu nangu ko. Su Yàlla waxee illa an takuna tijaratan an taradin minkum, loolu négoce la boo xam ne da ngeen caa déggoo, loolu da ngeen ci am consentement, mu nangu ko. Xool leen sax li gën a garaaw, dangay dégg ñu naan waaw banque nangam nangam xeet boobu, lii moo gën a yomb. Gars yi ñu ci bari lebuñ banque de, waaye ñoo ngi lekk alalu nit ñi ci neen. Lebuñ banque waaye ñoo ngi lekk alalu nit ñi ci neen. Naataange maa ngi lay nuyu, RV naataange maa ngi lay nuyu. Non, su dee commission lu ñuy wax ba déggoo la bokkul. Danga may defal lii, su ma paree, soo paree di nga ci am commission bii, loolu bokkul. Loolu consentement la, loolu négoce la, bokkul. Yàlla ay waxam day leer. Laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Neen googu mu cay dugal mooy problème bi. Nga xam ne danga koo lekk nii ci neen, tegoo ko fenn. Cheikh Sène maa ngi lay nuyu. As jam kontaan nañ, macha Allah. Négoce moo tax xoolal aay bii mu indiwaat, day indiwaat baatu neen bi lu mu wax: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Baatil muy neen da ko fay indi. Le négoce est licite, waaye loo xam ne tegoo ko fenn, dóor marteau, c'est ça, yooyu yëpp ci biir. Macha Allah, Bab Style maa ngi lay nuyu ak waa Mali yëpp. Bintu Jaxate maa ngi lay nuyu lu baree bari. Te yii duñ koy waxtaanee. Da ngay gis nit koo xam ne yow xam nga ne kii ci ay pexe la nekk, ci ay dóor la nekk, ñu ne la yow ab ustaas nga wala nangam, ngay dem di ko, ni ñu koy waxe, di ko sibooru. Doo ko wax li Yàlla wax, wax ko li Yàlla wax. Le thème mooy Cheikh Sène, thème bi mooy lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte ci alxuraan. Lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte ci alxuraan. Soo ci bëggee am lu la leer, demal suura 4 verset 29 ak verset 30, lépp dina leer ci yow. Pape Malick am na beneen aaya. Ibu du maa ngi lay nuyu. Wa ma aataytum min riban li turbu fi amwaali nnaasi fala yarbu inda Allahi. Ko loolu moom ci cadre riba la jëm. Riba nag Yàlla da koo définir ci surat 3 verset 130: yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu riba adaafan mudaafatan. Waaye loolu danañ ca ñëw après, boobu beneen sujet la, beneen yoon. Waaye nañ ñëw tey ci lekk alal ci neen. Jilaa tabaan, maa ngi lay nuyu. Lekk alalu nit ñi ci neen, lekk alalu nit ñi ci neen ak xaru ñoo bokk àtte ci alxuraan. Macha Allah, ay ful yu ñu ful Zorus, jërëjëf. Lekk alalu nit ci neen ak xaru ñoo bokk àtte ci alxuraan. Imagine leen, macha Allah, fi mu toll nii ñi koy seetaan ci YouTube, ñi koy seetaan ci TikTok, ñi koy seetaan ci Facebook, su fekkee ne ñun ñii ñëpp, kenn ku ci ne ci ñun, Bintu Jaxate maa ngi lay nuyu lu baree bare, su fekkee ne ñun ñii ñëpp kenn ku ci ne ci ñun yaa ngi sàmmoonteeg lii ci li des ci sa dund, ki fekkee ne ñi koy seetaan ñii ñëpp kenn ku ci ne aaya yi jël nga ko fa nga nekk, nga fexe ba maanaam sensibiliser leen, wan leen lii ñu gisal ko seen bopp. Ah, c'est ça, waaw, ilal xukkaam dàgga juuf, yaa ngi wax lu am solo. Sëriñ ci dañ koy def, dangay gis nit day sàcc alalu réew mi, gars yi balaa ñuy wax piip mu daw seeti ab sëriñ, compal leen wala am lu mu leen puus, wala bu mu nekkee au pouvoir mais def loolu, dem di neexal sëriñ si ngir saa yu demee ba wàcc su problème naree am, gars yi ñëw taxaw bëgg ko ñaanal intervention. Yooyu ci la bokk de. Ah, ci la bokk de, yépp a yem. Yow yoon bii ngay daw, la loi ngay daw, yàlla nag, yàlla nooy def yàlla. Dégg nga, bàyyil compal mi ak tabaski, yëpp a yem. Man yëpp a yem. Loolu politiciens yi dañ koy def, yenn commerçant yu mag yi dañ koy def, yenn homme d'affaires dañ koy def, parce que am na ñoo xam ne des fois dañuy nekk dans l'illégalité. Macha Allah, jërëjëf Youssouf Sankhare. Waaleykum salaam, ñoo ngi lay nuyu. Kii nee na chacun utile, nee na chacun tapote 500 fois s'il vous plaît. Gars yi nañ gën a tapoter rek mu gën a dem. Macha Allah, jërë ngeen jëf. Du yéen a ngi dégg bu baax. Ah, c'est ça, so loolu la. Ah, addiya mooy cadeau. Yow yaa joxe cadeau, kenn xam nga cadeau kenn du ko laaj, donte sëriñ ci am na ñoo xam ne dañuy laaj addiya, mais addiya moom lu ñuy firi mooy cadeau rek. Ah, yow su fekkee yow yaa jël cadeau joxe, yow yaa joxe sa cadeau. Loolu la. Ah, c'est ça, 50 millions neexuta delloo, mais quand même nit munoo woote ci diine ba pare di nangu yenn yi, c'est impossible. Nit aussi munoo wax ne dangaa gëm ba pare di doxee nen ni. Te lu ci bari tamit benn problème la am, lu ci bari dañ leen ko dul wax. Xam nga man nee naa wax ji musuma ko dégg, man musuma dégg Sénégal nit wax ko, musuma dégg Sénégal nit wax ne xaru ak lekk alalu nit ñi ci neen ñoo bokk àtte. Xool leen Sénégal li fi ne, yàlla xam na ko. Xool leen tey rek, xaw ma démb maa ngi gis benn vidéo bi ma yónnee, xaw ma benn imam bu nekk Thiès, xaw ma muy wax loolu ne nit su deewee ñu ne borom alal la woon, ñëppay ñëw, ñu ñuy tuddee sëriñ ak politicien, ñëppay ñëw. Lu tax ñuy ñëw? Dañ fiy gis fii am na fi sax ay sëriñ yoo xam ne fii nit détourné na fi xaalis bu dul jeex, daan leen ca compal di leen jox. Nit ki su amee problème ñu naan diw sama doom la. Yooyu sax am na ci réew mi fii yépp, am na fi. Koy tuubal? Xanaa kan ko defoon ngay tuubal? Damal seeti kan ko defoon, soo ko gisul nga xooli ay doomam. Su fekkee gisatoo ko nag, nga xam ne gisatoo ko.
Waaye xaalisu nit nga jël di xaalisu nit, loolu lu ci yoonu Yàlla? Loolu kay nit ka ngay delloo xaalisam. Loolu kay maanaam dafa jéggi dayo ba ci xaalisu jirim nga xam ne ñun dañ koy fowe. Soo xoolee par exemple, même des fois suñuy wax affaire miraas, ñu naan waaw miraas bi nii naa. Tey rek maa ngi ci waxtaan ak benn nit, waxtaan wu yaatu tey. Waaw, lii buñ ko miraas dañ ko nii, gars yi dañ fiy nekk di dóor xaalis bi. Suñ fi bàyyi ay bien, ay oto wala nangam, des fois dangay gis ñoo oto yi dañ koy bàyyi ba mu yàqu wala nangam, te def li nga xam ne moom la Yàlla digle moo gën ci ñoom, moo gën ci ñoom. Mais bokkul àtte, Moustapha, loolu bokkul àtte. Maanaam li Yàlla di wax, lekk alalu nit ñi ci neen. Macha Allah, jërëjëf xaali. Lekk alalu nit ñi ci neen moom la Yàlla di wax. Yaa ayuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taraadin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima wa man yafal zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naara wa kaana zalika ala Allahi yasira. Lii Yàlla lii la wax moom, lii nekk loo xam ne lu leer la.